Bismillah yaa xayra munsilin waqa bi asbala wa xayra munsilin xaba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa. Barkeb Cheikh Abdou Lahad. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ginnaaw bi nu nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko siyaar te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, noonu lañ koy ñaanalee bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Khady Fall, waaye di ko ñaanal mbooleem njabootu borom Touba gépp ak mbooleem njabootu Cheikh yi borom Touba yi. Di siyaar mbooleem mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel mbooleem ci sunu plateforme yépp. Ñu dikkaat ak yéen tey ci sunu tombum ñaar di yoonu màggal, doon waxtaanee dundu Cheikhul Xadim, waaye it ci ñaar yi waral ab tukkeem, muy sababu saahir ak sababu batin. Ñu yemoon nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xamal sëriñ bi ne ko fii ma nekk ak fi nga nekk, buñ ko doon misaal, buñ jëloon suuf sépp nas ko ci genn buum tàllal ko, dana jeex te lu tax nga yegg si fii ma nekk. Sëriñ bi laaj ko ne ko loolu ana lu ko doon maye? Mu ne ko la ko doon maye weesu na, te mooy ña jaayoon seeni bakkan jaay ko Yàlla ngir diine lislaam taxaw, bañ joxe woon seen bakkan ca bisu Badar, ñooñ ñi ànd ak man. Te loola weesu na, diine amatul fuñ cee xare, ndax inna fatahna laka fathan mubiina. Waaye it amatul lool yi nga xam ne moom la ci Yàlla gàlloon yépp, ba tax gaay yi fu mu jëm ñu ànd ak man. Sëriñ bi laaj yonent bi salaa salaam ne ko ndax am na leneen lu koy maye loo xam ne bu ko doomu aadama gi defee sun borom defal leen ca payoor gu dul toll. Waaye yonent bi xam ne loola yoon wu metti la, wu diis la, natt wu tar la, te ñeewante na sëriñ bi lool, ndax bëggul mu dugg ci, ndax am nañu ci duggoon, waaye ban ko séenee mënuñu koo yëkkati. Am ñoo xam ne am nañ kàttanu yëkkati ko, waaye mënuñoo siggee moom. Am ñoo xam ne siggi nañoo moom, waaye mënuñoo dox ak moom. Sëriñ bi yonent bi salaa salaam ñeewantu ko lool ci bañ mu dugg ci lu mel noonu. Bu doon misaal ñu koy wax, dañ naan bañul mu dugg ci risque. Foofu it sëriñ bi bi mu koy nettali sëriñ Amsatu Jaxate nee na yegg naa ak moom sax ba di ko laaj ne ko ndax li ma bëgg dafee amul, ndax li ma bëgg dafee amul. Yonent bi ne ma aha kay am na fi. Ma ne ko bu ma ko sañee xam naa ko xam, bu ma ko sañee gis naa ko gis, bu ma ko sañee xoolit na ci samay gët tege. Nee na bi mu waxee lool nag, moom sëriñ bi mu xamal ci yonent bi ne ko ruugi la sàkkut. Ginnaaw bi ko yonent bi waxee dayo booba nam toll, ne ko lool de lu diis la, loo xam ne am na ñu ko jéemoon a àttan, jéemoon a dugg, waaye jéemut a sotti, amul kenn ku si ma ca dugg ba jàll ko. Ci la sëriñ bi waxee yonent bi salaa salaam ne ko man de ruugi laa sàkkut, waaye ki sàkku ruugi bu téyee ruugi fu ngeen bëgg liggéey bi yegg fa, am naa ñett yi ba fa mën a yeggal. Yor naa fit wi, yor naa ngor gi, yor naa jàmbaar ji, te fu ngeen bëgg ma yóbbu ko fa danaa ko yóbbu. Boobu bii nag la yonent bi ne ko xaaral kon ma dellu laajaat sama borom ci mbir moom. Foofu it yonent bi wanewaat na fa mat gi mat ndaw, ndax bañ koy yónni muy ñëw indi garaata taxoon. Kon bu fi beneen yitte judduwaatee, faaw mu delluwaat ca kilifa ga bala cee jël benn engagement.
Ci la waxee nag yonent bi, ci la tàggatoog sëriñ bi moom yonent bi, ne ko danaa laaj sama borom digal, lu ma wax ci lii nga wax danaa la ko andil. Loolu nag di jàngale boo xam ne ndaw ñëpp mën nañ cee jànge ci saahir rek, ci ni ñuy jëflante ak suñuy kilifa, bañ a ëppal waaye bañ a yeesal. Sëriñ bi nag nee na bi yonent bi salaa salaam waree ñëwaat ci moom, ñëw ñaareel ngir indil ko tontu bi mu jëlee ci Yàlla, day mel ne fii ci kërug Daaru Xuddoos gi wala kërug gëm gi nga xam ne tey moom la ñuy wax kër Sëriñ Mbàkke Madina, ci biir néegu Sëriñ Mbàkke Madina bi, foofa la yonent bi salaa salaam daal di fekkaat sëriñ bi. Sëriñ bi nag nee na bi yonent bi salaa salaam di ñëw, dafa jël ak kaala teg ko ci bopp bi, wàcce ko ci xar kanam bu mënumaa jàkkaarloog xar kanam gi. Waaye boobi namm gi ma ko namm ak ñëwam gi tax na ma ko doon tagg ci xasida googu di ala man, naan ko ala man alayya